Ci discours Diomaye bi.
Jërëjëf Aïssatou, discours bi. Déjà man li may njëkk a wax mooy ci discours bi. Mooy président daf koo soxla woon.
Ah, ci naka?
Président sortie bi da koo soxla woon.
Waaw, thérapie la woon kon.
Waaw, ba pare. Moo taamu kañ la ko war a def. Moo taamu format bi mu ko defee.
Dëgg la.
Parce que daf koo soxla woon.
Dëgg la.
Jamono bi muy génn, dafa fekk questionnement yi bëri, jaxasoo yi bëri, wax yi bëri, xew-xew yi bëri.
Dëgg la.
Ñiy def ay révélation bëri tamit. Député yi génn nañ, wax nañu lii, wax nañu lii, seen alhamdulilah ba. Conseil départementaux yi génn, wax nañu lii. Mag parce que dem nañ pour mu recevoir, wax ñu problème am na amut. Il fallait président génn pour leeral. Mu am lu doxaat si diggante bi, Aïssatou, mooy projet de loi bi ak avant projet de loi yi. Loolu tamit bi amee, da ngay gis ni président yabal na, dëgg la, coalition Diomaye génn na, jox na leen, wax nañ, mais doyut. Mimi génnaat na, dem TFM, wax na, mais doyut.
Dëgg la.
Président déjà li mu def moom rek moo ko mënoon a def. Mu demee nii, mu demee nii. Da koo soxla woon nag. Boo xoolee, c'est très rare Diomaye mu def sortie bu populaire, sortie comme sortie bi mu def.
Bi defe naa mooy première fois.
Waaw, bu def nii nga xam liñ soxla ci communication yëpp, yéen ñu ko gën a xam, am na ci. Fi mu ko war a jaarale jaar na fa, ni mu war a def feedback bi gis nañ ko. Loolu c'est la première fois nga gis ba tey ñu koy waxtaanee.
Dëgg la, ba léegi.
Ba pare mu yëngal nag.
Bu baax.
Mu yëngal Pastef. Léegi nag loolu da ngay gis ni mu ko defee baax na déjà. Parce que gindiwaat na, gindi na ñu bëri, leeral na yu bëree bëri, tax nañ même yi ñu doon suspicion yi ñu doon def ak analyse yi ñu doon def ak yu bëri leeraat na. Li njëkk mooy lu jër jara bàyyi xel nag, ñu bëri bàyyi ñu ko xel.
Muy?
Diomaye établir na yan type de relation la am ak Sonko.
Foofu la ko dégg foofu.
Waaw, dañu ñetti type de relation la ñu am. Nee na am nañ relation humaine. Xam nga relation humaine bi mooy lan? Mooy lim ni turandoo mu ngi ci kaw. Turandoo yaayam a ngi ci kaw.
Dëgg la.
Loolu diggante nit ak nit la. Mooy liñ séqi depuis avant 15 ans ak léegi. Loolu mooy diggante nit ak nit. Loolu dara du ko dindi. Bi ci des mu ne am nañ relation politique.
Politique, waaw.
Relation politique mooy li xew. Mooy li gën a gat doy waar fi mu toll nii. Mooy Sonko, mooy coalition Diomaye ak coalition APT. Loolu mooy relation politique bi. Foofu la tranché moom. Wane na ni léegi moom coalition Diomaye du ko mës a bàyyi. Loolu moom leer na.
Waaw, ndax neen ngor moo fa bàyyi.
Waaw, du ko mës a bàyyi, loolu moom leer na, du ko mës a bàyyi. Indi waale fa lu am solo nag.
Muy?
Mooy ni koo xam da ngaa dem wuti, mu dem wuti Déthié Fall.
Yii, Déthié la rey nag.
Déglu rek, dafa nga wuti, mu dem wuti. Pare continuer dem, xam nga Déthié dafa wor.
Waaw, war ñaari yoon.
Déthié dafa trahir parce que dem na élection présidentielle, jóge fa dem dugg Sàmm Sa Kàddu. D'ailleurs tur wi ci moom la jógee. Ñu def ko position bu baax boo xam ne man waxoon naa ne yeyoowu ko. Parce que ña fa nekk, bu dee Pape Djibril moo ko ab dayoo ak ñeneen.
Fuuf.
Ñu yokk 5 jours des élections, mu dem rejoindre Pastef. Mu ni Diomaye leen kon ku mën a def loolu, koo xam ba ngay wut dafa dem wuti ànd ak yow un législatif, dem na ba mu des 5 jours mu nga mën koo jox lu toll ni li nga ko jox. Ça foofu dafa am lu am solo.
Lu garaaw la wax.
Waaw, nga jox ko li nga ko jox.
Imaam daaji nga fu garaaw.
Kon do kooku man loolu war nga mën a ànd ak ki àndoon, ki la abaloon récépissé, ak ki àndoon ak yow campagne, ànd ak yow xeex ba ànd. Daan ni am lu mu fa bërë xaale de, mooy opposition bi. Daan ni yeneen coalition sax mën nañoo ñëw fekk si ñu.
Ah.
Wala déggu leen wax ji?
Waaw, boobu dégg moom.
Relation politique bi, maa ngi lay wax ci relation politique bi de. Nee na mu même yeneen coalition mën nañoo ñëw ànd ak ñun. Wax na loolu, boo demee dégluwaat loolu la wax.
Yaa déglu kay.
Waaw, même yeneen coalition ku mën loolu ak Déthié Fall, xam nga Déthié Fall tudd na ko ñaari yoon. Daal ni ku mën loolu, même yeneen coalition mën na ñëw ñu ànd ak ñun.
Te Déthié Fall dong.
Waaw, te Déthié Fall da ko doon wan ni ko maanaam tey li nga am du mérite. Parce que luñ la mënal rek, loolu war nañ koo mënal ñeneen ñi.
Dëgg la.
Parce que lim def ñeneen ñi defuñu ko.
Ku nangu ku dem ba mën a def ak kii.
Waaw, kon ñeneen ñi waxuñu ñi la doon ñi àndoon yow di campagne récépissé bàyyi seen lépp. Est-ce que ñooñu lu nooy def ak ñoom? Xam nga foofu dafa leeral lu am solo.
Dafa doon na Déthié, doon na Sonko.
Door na Déthié, doon na Sonko, war na ne ko yaa ngaa jël sa xarit tibbal ko def lu la neex nangam. Kon Déthié du ministre Diomaye.
Loolu leer na.
Leer na, du ministre Diomaye.
Tamit Aussi Déthié tamit.
Waaw.
Diomaye wane na foofu ne amu ci moom benn respect.
Déedéet.
Te nawloowu ko.
Nawloo ko, parce que li mu def sax ku ko def kenn du la nawloo.
Kenn du la Man fii laa ko waxee.
Man ba mu demee dama ni Déthié workat la. Te c'est pas la première fois, defoon na ko Idriss Seck.
Yow nga dëgg de.
Ah, nit ñi ñoo dul bàyyi xel rek, mais defoon na ko Idriss Seck.
Yow nga dëgg, defoon na ko Idriss Seck.
Ba pare mooy ci poste député ba boo xam ñoo la ko jox nga du ma ko joxe.
Defoon na ko ci dëgg dëgg.
Defoon na ko Idriss Seck, c'est pas la première fois.
Ba pare tax xam nga moom dafa dëggal Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Xam nga moo rekkoon liste ba.
Waaw, def ca la ko neex ba pare ñu koy jiñaat te moom ñëpp xam nu mu def.
Ñëpp xam nu mu demee.
C'est ça, foofu Diomaye leeral na foofu lu am solo. Maa ngi ci relation politique bi de.
Ba tey.
Mu ni relation politique ba tey mu waxaat ci lu am solo ay sat nag mu ni.
Mu ni waaw.
Ma gis ni Diomaye dafa am yoon bu mu jël pour man.
Waaw.
Diomaye nag nit ku intelligent la.
Ah bon?
Waaw, nit ku intelligent la. Xam nga Diomaye dafa wax ni Pastef gëmuñu messianisme, gëmuñu guide ni héros. Masse critique lañ soxla. Daan ni même Sonko dafa garaade, même Sonko musul gëm guide. Ñee dem Ousmane noonu la wax, dañu Ousmane, xam nga fu nekk ak la mu koy tudde. Dañu Ousmane musul gëm affaire guide. Loolu la Diomaye musu koo gëm.
Wax na lu garaaw foofu.
Waaw.
Suñu muy Ousmane.
Waaw, Ousmane musul gëm affaire guide, affaire héros, messianisme, Ousmane musu koo gëm. Loolu la wax.
Dëgg la.
Ba leeral wax ji mu waxoon ni Ousmane waxoon ni Sénégal soxlawuñ Messi.
Messi.
Masse critique lañ soxla. Soxlawuñ Messi, soxlawuñ héros.
Moom mu ni masse critique
critique lañ soxla boo xam ni bu conscient la. Nee na ma déglu Diomaye, nee na ma ne ko yow loo wax rek ma mottali ko.
Mu mottali ko.
Ci bopp bi xam-xam bi ba tey de mu ne ko yow seet naam ne maa ngi koy tooñ sax ni ko yow loo wax man maa koy eggale.
Te loolu wax la ci biir wax.
Waaw, te loolu wax la ci wàllu xam-xam lay dégg nga li mu wax, loo wax maa koy eggale, faa ma mottali ko.
Mooy dangaa manqué.
Mooy bu mu waxee soxla woo masse critique la soxla boo xam ni kii nañ am nañ courage, mu ne ko mais qui ont conscient d'agir, neen man maa ci dolli lool.
Ba pare surtout imaam, li nga fàttali léegi, seetlu naa ne loo wax dama koy mottali.
Dama koy mottali, lu wax ju am solo.
Ah.
C'est-à-dire wax dañ koy
Loolu nee tudd loolu ne noonu li nga wax nii man maa ngi koy maa ngi ci doog
wax dañ koy dégg, wax ju am solo la wax foofu. Mi ngi leen di ba tey mi ngi wax ci capacité intellectuelle ak mën-mën a xarañteef.
Te foofu bosom dafay feeñ.
Dafay feeñ. Dégg nga li mu ko wax, seetlu naa yow loo wax rek ma faaw ma mottali ko. Comprendre?
Dëgg la.
Ci foofu kon leeral na lan moo nekkoon li nga xam moo nekkoon principe bu Pastef. Da leen di delloo ci lan la Pastef gëmoon. Mooy bala ñoo tànn candidat dañuy dem congrès, dañuy def nangam li texte yi wax, ñu tànn. Tànn googu nag nekkul ni dañuy tànn diw mooy candidat bi. Ku nekk mën ngaa doon candidat. Loolu wax de, ku nekk mën ngaa doon candidat.
Ku nekk nga doon.
Mën nga doon candidat. Loolu mooy texte. Léegi tax mu leen di delloo ci texte yi pour wax leen ni ëllëg tamit noonu la war a demee. Parce que loolu lañ gëmoon.
Dëgg la.
Mbirum dañ ñëwoon projet bi du mbirum nit. Dañ ñëwoon projet bi du mbirum nit.
Mais ñoom loolu lañ jaay nit ñi.
Loolu lañ jaay nit ñi. Dem ba ci biir léegi ñu ni projet bi Sonko tàmbalee Sonko yem ci Sonko. Loolu la Diomaye di dégager. Xam nga tax muy dégager loolu?
Pourtant wax na dëgg nag.
Parce que dañu bu ñu jëm, ñi ngi jëm ci war a tànn candidat. Loolu la Diomaye de loolu waxuma la moom, mais ci biir Pastef dafa am lu Diomaye dugal seen bopp.
Ba pare nee na te fi nga wax noonu imaam yaa ngi dox région, waxal nañ ci ay mu newaat ay ndox. Xoolal wax na te foofu yaa ngi li nga fàttali nii ci même veine bi nee na parce que Ousmane mi bu nekkoon président, beneen kii dañ ne te foofu Keneen mooy jiite Pastef.
Keneen mooy jiite Pastef. Parce que loolu la texte yi wax.
Ba tamit wax na tamit ne dafa ñëkk commencé pour wax ne moom moo tax mu tëgg texte yëpp.
Fa laa jëm si.
Ah, ñëwal.
Fa laa jëm si.
Ñëwal.
Egg ma de, fa laa jëm si. Dama la mi ngi dugal ci bopp waa cadre Pastef yi ni yéen sax ku ne mën naa doon candidat.
Yow yaa ngi garaaw. Te congrès bi mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Ci balaa septembre.
Ba pare déggoo lu mu wax, man bu pas buñ demoon ba nga xam damaa nekk dañoo nekk ci perspective ma war a dem.
Mooy bu deuxième mandat.
Ma war a jeexal.
Ma war a jeexal, jeexal la wax.
Waaw, perspective ma war a jeexal mooy su demoon ba def deux mandats.
Deux mandats ba jeex.
Kon Diomaye génn foofu ñu koy xaar ñoom. Dégg nga, bu ñu demoon ba nekk ci perspective ma war a dem, kuñ tànn même su dee moom la ma jàppale ko.
Parce que boo amatul enjeu ci moom.
Kon moom du candidat wam. Leer na léegi.
Waaw, ba tamit wax na am tam loo xam ne daf ko wax loo xam ne imaam foog il faut nga tojal ma ko. Mooy wax na ba ne inéligibilité Ousmane moom du débat.
Waaw.
Léegi est-ce que boobu dégg ngeen ko?
Waxul sax Ousmane, kooku ñi kooku.
Kooku waa, kooku ñuy wax.
Loi bi voté na 2024, voté législative, kooku la wax. Dama la fu nekk dama laa bëgg décortiquer, fu nekk dafa am nu mu ko tuddee. Foofu dañi kooku ñuy tudd ci loi bi, mooy bi mu egsee ci loi bi dañi kooku ñuy tudd ci loi, waxul Ousmane, waxul premier, dañi kooku ñuy tudd ci loi bi voté na 2024, voté na.
Mais moom interview bi, est-ce que tudd na turu Ousmane Sonko?
Benn yoon ko si tudd mooy
Tudd na ko, mooy bi mu waxee Ousmane gëmul affaire leader ak yooyu.
Te ba moo ko tey. Te ba moo ko tey, waaw, moo ko tey.
Comprendre?
Waaw.
Foofu ba tey ci relation politique bi, xam nga foofu yëpp dugal na waa
Yow pare nga humaine bi, pare nga ci politique bi.
Non, ci politique bi laa nekk ba tey. Ci politique bi Diomaye dafa am fu mu taxaw. Fi mu taxaw mooy bu fekkente ne Pastef dañoo continuer ci liñ nekk, Pastef day yàqu. Xam nga tax Pastef di yàqu? Diomaye day xaaj Pastef.
Est-ce que xaaju ko ba pare?
Waaw, da koy xaaj. Non, xaaj mi ngi ci yoonu xaaj. Xam nga dama laa waxoon ni la député da doon peser. Ba mu leen di def conseil département da doon peser lan la mën a am Pastef. Ñi muy waxal ci biir Pastef bëri, Pastef bëri nañu ne ci biir Diomaye lañ àndal. Te xam nga kañ lay leer? Buñ demee local bañ tànn candidat yi.
Te ci une semaine avant, Oussou génnal na benn communiqué naan bu kenn local yi, bu kenn taxaw samp sa bopp.
Diomaye dafa nekk ci yoonu bu ko Pastef jaaru mu xaaj Pastef, jël ci lim am ba pare booleeg la muy wuti feneen.
Te loolu mooy li nga wax sànq ne Diomaye dugal na ci bopp
Waa Pastef defal na leen appel à pied, wan nañ ne fii ku ne mën ngaa doon candidat, parce que loolu la parti bi wax.
Te Oussou, xam nga bii mooy Te Oussou, bii mooy dernier mandat ci parti.
Te man maa bind texte yi ak sama Te moom jeexal na sax.
Oussou jeexal na.
Waaw, léegi man maa bind texte yi. Xam nga foofu dafa am wax lu am solo. Man képp maa bind texte yi, jox leen ñu validé.
Waaw, nga dëgg de.
Man kese maa ko bind sama loxo, jox leen ñu validé. Xam nga loolu dafa garaaw. Man kese Parce que foofu ñoom ñii dañoo war a xam nangu ni kon ñoom nangu woon ni Diomaye borom xam-xam la.
Lu rëy la. Contrairement ak ñoom li ñuy wax.
Waaw, parce que ñoom ñi mën a jël lu toll ni seen parti ak li ñu bàyyeeku moom muy bind texte moom kese, te buñ vérifié ñoom ñëpp dañoo toog vérifié validé ko. C'est-à-dire xam na li muy def. Xam na li muy def, ku xarañ la. Bassirou Kébé am na fu ma gis ma koy wax naan dëgg la, ko mën a bind la.
Bind moom da ko mën moom.
Waaw, kon ku xarañ la. Maa ko tabax, instance yi parti bi am yëpp, lu mu la wax yëpp maa ko créé. Tàmbalee jeune jeune jeune. Nee na handicapé rek la ci créé wu.
Artisan yeeg yooyu yëpp.
Jeune, dégg la li tàmbalee jeune.
Waaw, yëpp.
Handicapé rek la ci créé wu, te daa fekk ñu tëj ko. Moo daaf sax moo créé.
Mais maanaam li nga wax garaaw.
Monkam moo créé. Femme yi sax nee dafa dem foo xam femme yaa fa dajoon, amul occasion mu jaar fa créé ko. Su fekkee déglu nga, loolu la wax.
Ak diaspora beeg yooyu.
Ak diaspora beeg lépp. C'est-à-dire kooku suñ ko bëggee xeeb ci parti bi, dañuy nax seen bopp. Moo tax man la fi mu jëm ak ñoom mooy xaaj parti bi, te li ma la wax nii ci kanam la, fi mu toll nii du leer.
Mais imaam, kon yow gis nga ne su ma déggoo bu baax, yow da nga gis ne Diomaye ak Sonko set jeex na.
Non, man loolu laa gëm. Ba tey bu ma ñëwee ci relation politique bi.
Ñëwal.
Dafa loolu laa gëm.
Ba tey yaa ngi ci politique bi.
Waaw, li ma gëm ni du tax ma gëm ni jeex na. Mooy dafa am Diomaye yu mu waxoon, yàgg naa ko wax ci plateau, yàgg naa xam ne Diomaye première conférence de presse ba mu defoon, su ko defaatoon tey, la ma waxoon dootu ko wax. Man loolu yàgg naa ko wax.
Waaw, te la preuve ndax ci biir waxtaan bi.
Waaw.
Ba ka am na journaliste ba ko ne yaa fi ne woon sama chaise bi na ko xam loolu waxit.
Foofu laa jëm, moo tax ma gëm ni jeex na, parce que soo jógee ci nit koo xam da nga ni dafa liggéey 10 ans pour fal ma. Foofu ma damaa liggéey 10 ans pour fal ko. Moom mu fal ma ci en 10 jours. Loolu la waxoon. Siège bi na ko xulle ba mu ko lor ni. Sama liggéey mooy jox ko ko. Ñun ñëpp critiqué woon loolu, président du wax loolu.
Ñu ñëpp kay, ñu ñëpp.
Mais booba dafa am fu mu tolloon ba mu koy wax.
Waaw, ak lu mu gëmoon.
Waaw, léegi Léegi nag wane na ni génn na foofu.
tolluwaay la woon.
Génn foofu moo indi. Génn gi mu génn foofu.
Jox ma bu sedd bi.
Waaw, génn gi mu génn.